Waccal xurufi mujizatin uxirat wa xayra xayratin ladayka duxirat. Sëriñ Tuubaa xaadar lahoo law Maxtaar lahoo bu nee sama mbind ci kiimaani yonante bi sallallahu taala wa sallam la bokk, waaye daa yéex a ñëw. Loolu danañu yee ci lu bari. Xam na nu ñuy Alxuraan mu'jiza la, naka noonu xarug weer wi ba sunu boroom naan wa shaqal xamar, naka noonu waxu kéwal ga ba sëriñ bi naan sabyun yu kallim. Ni yooyu nekkee ay kiimaan, ni la mbindum sëriñ bi nekk kiimaan gu rëy gu waroon a feeñ ca boobee, sunu boroom yeexal ko ba ci jamonoy Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mu feeñ. Kon li ñuy gis muriidi di ko def, di daanu ay jël ak di naan ndox mu jéggi dayo ci tàng, dana firndeel loolu waxe sëriñ bi, ndax mu'jiza fàwwu day yéeme lool. Fi mu ne ku dul jàng mbindam du man loolu, wallahu alam.